أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq ci àjjuma ju tedd ji, ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm ak tawfiq, defal ñu sutura ak jàmm Yàlla gu ñu nangu ak dund gu barkeel. Yàlla tënk ñu ci yoonu njub, te mooy yoonu nit ñu baax ñi, asalafu saalixu. Yàlla nañ ci Yàlla dundal, rey ñu ci, dekkal ñu ci ëllëg, incha Allah. Ñu dellusiwaat nag ci benn leeral bu gàtt ci njàngale mi nga xam ne ku ñu wax docteur Mouhammad Ahmad Lo mi ngi koy jàngale ci benn téere buñ tuddee Sharxu Sunna, te jàmbaar ju ñuy wax Abu Muhammad al Barbahari moom moo ko def, moom moo taalif téere boobu, moom mu koy jàngale ak di ko shara. Amoon na ab taxawaay buñ ci taxawoon ca fan yële weesu ci wàllu gis yonent bi yaqazatan wala gis yonent bi ci ay nelaw, wér gi fan lañ koy wéer. Moom mu am lu mu ci waxoon loo xam ne leeraloon nañ ne loolu amul ci benn téere boo xam ne dañ ne loolu mooy li wér, waaye li wér ci boroom xam-xam yi mooy safaanu lam wax moom. Loolu nag yàgg na ci moom, turam rek lim ñu ci wax wérul turam, ndax turam moom baayam lañ ko tudde, ndax moom dafa gane àddina fekk baayam faatu. Loolu la ñuy wax duppee ci wolof, ñu jox ko turu baay bi. Léegi nag li ñu war a lijjanti mooy baay bi na la tudd. Baay bi mënul tudd Muhammad ba noppi tudd Ahmad, te moom Muhammad Ahmad Lo lañ koy wax, te loolu moom moo ñu ko déclaré, du caage ne ñun ñoo ko xamee noonu de, moom moo forcé nit ñi tur wi. Loolu moo ko bind ci téereem bu ñuy wax Maxataatun fi xayaati yatim. Baayam benn tur la mën a am. Baay ba nag sëñ Moodu Lo lañ koy wax. Moodu nag ci Muhammad la jóge, kon mën nañu wax ne baay bi Muhammad la tudd, kon moom itam Muhammad la tudd, ndax baayam lañ ko tuddee. Kon Muhammad Ibnu Muhammad. Moom nag xam naa ba mu koy changé ferut ijji, ndax jàpp na ne Muhammad Ibnu Muhammad dafa xaw a kii daal. Léegi daf koy moom moo ko soppi, moom lii may wax nii moo ko wax ci téere bi ne moom moo soppi tur wi, maanaam jël baay bi tuddee ko Muhammad, wala boog jël boppam tuddee ko Muhammad, jël baay bi tuddee ko Ahmad, nga xam ne dañ naan Muhammad Ahmad Lo. Loolu ci boppam lim ñu ci wax ñun wérut, ndax loolu rek du aw turam, moom Muhammad Ibnu Muhammad la tudd. Koo xam ne nag saw tur rek mënoo caa wax lu wér, saw tur waxuma la ci xeeti xam-xam ak la nga ca nar a juum, moom kenn xamul nu mu toll, ndax moom ñi tudd Muhammad Ibnu Muhammad ci taarixul islam kenn xamul nu mu toll di. Waaw, doy na ci rek al imaamul Ghazali, Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Muhammad, même maamam Muhammad la tudd. Kon moom yàgg na ci juum, yàgg na ci jaxase ay masala, yàgg na ci nangam nangam. Te ci giir wala fi mu bokk wahabiya bi, wahabisme gi, moom mooy kilifa ga. Boo gisee duma wax ak xale, loolu bokk na ci, ndax kilifa gi ci boppam moo réglewul, maanaam moom pour mu wax lu jaadu lu jaar yoon dafa jafe. Doo fa nekk nag di tontu koo xam ne yow kële nga def kilifa, man kële nga def kilifa rek laay wone ne moom fa nga ko teg rek, bu fekkee mooy sa kilifa yow sa bopp bi dara néew ci. Waaw, ndax bis bu ne ñun la masala sàngam moo ko wax te wérut, te man sama wérut nag dee su ko weddi. Waa xëy na wérutu keneen ko wax ne nangam wérut ca Muhammad Ahmad Lo, ku ko ca wax ne wérut kooka manes na ko, waaye sama wérut man lépp lu ma wax ne Ahmed Lo wax na ko te du wérut, du dëgg, du Ahmed Lo, du njabootam, du taalibeem, du soppeem, du kenn Ku mos a weddi dara ci li ma mos a wax man ci Ahmed Lo ne fii danga cee juum wala fii nangam ak nangam. Xataa Ahmed Lo jot na sama wax man dëggal ko, man damaa weddi la ma wax de, mu dëggal li ma wax man. Kon daanaka di wax ak xale daf lay tardel, moom da ngay concentré wu ci mag mi rek. Loolu nag moo tax toujours ñun ci waxam mooy li ëpp lu ñuy tontu. Waaw, donte nag duñ bàyyi xale yi ñuy cali cali itam, waaye foofa moo ëppee. Koo xam ne nag yow ka nga gën a yaakaar, ka nga gën a fonk la ñuy wekki, ko war ngaa xam ne suuti nañ la, weesu nañ la bu yàgg. Loolu mooy li am ci mbir yi. Moom nag dafa am lum ñu xamaloon ci ab téereem, téere bu mu tuddee Taqdisul Ashxaas fil Fikri Suufi, téere boo xam ne daf ci ŋàññi tasawuf. Tasawuf buñ ko waxee, maanaam mbooleem turuq yi wér yi yépp ci tasawuf lañu bokk. Tasawuf mbooleem boroom xam-xam yi ña ci ëpp ci tasawuf lañu bokk. Loolu defoon naa ci silsila boo xam ne ngir mu nekk tàmbalee ko ci ngirum Abu Xanifata ba ci Malik ba ci ngirum Shafii ba ci ngirum Ahmad ibn Hanbal, fu nekk ma jukki la fa ay bis yoo xam ne mutasawif ya ca jokk ca ngir moom rek la ñuy tudd ak di leen xamle. Loolu def nañ ci ba ay bari na lool ci ay épisode yoo xam ne def nañ ko. Ñañ ca doon wax ñooñu ay mutasawif lañ ba nii kenn mun ci weddi benn waay ne diw danga ko wax, ndax diw dañ naan diw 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 as-suufiyu. Nga gis ne kon boroom xam-xam yi ci tasawuf lañ loola ñu bokk nag, nga xam ne mag ña ca lañ newoon. La ko dalee boroom xam-xam yi seen xam-xam wér ña ci ëpp ci ngir moom lañ newoon, ak fuñ mos a bokk ci wàllu xam-xamu fiq du tee da nga ci gis ñu bari ñoo xam ne ay mutasawif lañ. Tasawuf googu ñu bokk nag moom la bindub téere ngir wane ne tasawuf ay caaxaan la, tasawuf du dëgg, tasawuf du nangam. Ñi bokk ci tasawuf mu ŋàññi leen. Léegi nag mu bokk ci ñi bokk ci tasawuf te moom ŋàññi na leen, ku ñuy wax Sahl ibn Abdillah at-Tustari. Sahl ibn Abdillahi at-Tustari, boo demee fi muy xamle ci téere bi wàllum tasawuf mooy lan, indi na fa xamle boo xam ne Sahl moom moo ko wax ci page 42 ci jukki bu njëkk bi ci Taqdisul Ashxaas. Mu ne Sahlu nee na assuufiyu man safa min alkadari wamtalaa min alfikari wanqataa ila Allahi min albashari wastawa indahu aldahabu walmadar. Maanaam Sahl ne mutasawif dëgg-dëgg daal mooy koo xam ne gàkk-gàkk yi bakkan yeeg jëf yu ñaaw yi dañ na ca, fees dell ak xalaat maanaam yu koy jëmale ci Yàlla, mu dogoog mbindeef yi, yamale àddina ak ñàkk ko ñu yem ci moom. Kooku mooy mutasawif dëgg-dëgg. Dégg nga, wax na feneen itam ne asuufiyu man yara damuhu hadaran, man yara damahu hadaran wa mulkahu mubaaxan wa milkahu mubaaxan. Suufi dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne deretam daf ko sarxe, maanaam mën nañ caa def lu leen neex, moomeelam itam daf ko boyal. Kooku mooy mutasawif dëgg-dëgg. Wax na ci lu bari, waaye moom Ahmed Lo ba mu ñëwee di commentaire ci waxu Sahl bi wala boog xamleem gi, mu ne nii Sahl xamle mu tasawuf dañu wone weneen yoon wu bokkut ak lislaam ñoom Sahl ñooñu. Te mooy lan? Al mubaalaghatu fi taqashufi ila xaddil wuquuci fi rahbana, maanaam di jéggi dayo ci ñàkk-ñàkklu ba far tàbbi ci làbbewu. Loolu dañ koy jëlee ci taarifu Sahl bi. Même taarifu Sahl bi itam dana wone taqdiisul mashaayixi wa taslimul qiyaadi lahum. Dégg nga, maanaam sellal sëriñ si, sëriñi tasawuf yi ba yegg foo xam ne dañ koo xaraamal, ak jébbaleen lépp luñ mën a def nga nangu ko. Neen loolu dañ koy jëlee itam ci waxu Sahl ibnu Saad, Sahl ibnu Abdillah at-Tustari.
Nga xam ne wépp saaga wu mu saaga mutasawif yi, moom Sahl daf cay séddu wàllam, ndax indi na ay waxam dajji ko ba mu xamlee foofa loola ba noppi. Xam nga ñoom Sahl mooy ñi jiitu ci tasawuf, maanaam ñu mag ña leen di tuddee daal. Moom ba mu leen xamlee ba noppi ci page 44 daf ne nii nga gisee nag, gis nga mutasawif yi seen ponkal ya, lii lañ xam ne tasawuf. Mu ne foofu nag nga mën caa déggee lay wu wér ne anna suufiyata almutaqaddimina hum alladina badaru kulla juzuri linxiraafaati fi tasawufihim. Mu ne lii ma la indil ci ay xamle ay mutasawif, nga xam ne Sahl nga ci biir. Mu ne mutasawif yi da lay won, da nga cay mën a déggee ne kon mutasawif yu jiitu ya, ñoom Sahl ibn Abdillahi Tasturi, yàqu-yàqu tasawuf yi ñoom ñoo ko jëmbatoon. Wa in kaana dalika lam yadhar illa ala tadarruji zamani. Yàqu-yàqu boobu nag moom ñoo ko jëmbatoon, waaye taxul woon mu feeñ bu baax ci seen jamono. Dañuy gën a dem, mbir mi gën a yàqu, yàqu-yàqu bii mu yàqu tey, kon ñoom responsable lañ ca, ñoom Sahl ibn Abdillahi Tasturi. Dégg nga, ak lu baree baree bare loo xam ne dama koy tënk, loo xam ne wax na ko ci wàllu tasawuf ak di ko ŋàññ ak di wane ne yoonu cànkute la, ak di wane ne du li dafa safaanoo ak lislaam. Dégg nga, ak di wane ne maanaam képp koo xam ne yaa ngi sunna, mënoo nekk ci sunna ba noppi nekk ci tasawuf. Dégg nga, ak di wane ne amul menn mag moo xam ne soobu na tasawuf te nekk ku jub, te nekk ku jaar yoon, moo xam ñu jiitu ña la wala ñu mujj ña. Kon ay Sahl ibn Abdillahi Tasturi ak Junayd ak yooyu taxul ñuy wax, ñooñu ñëpp fas xas nañoo sànk. Loolu moo nekk ci téere bi ñuy wax Taqdisul Asxaas fil Fikri Suufi. Yàlla dogal nag ci ay dogalam, te loolu daa mosa feeñ, mooy Yàlla di jaarale ci aw làmmiñam luy gàcceel waxam yu jiitu ya, luy fenloo lam gëmloo woon nit ñi. Ndax dafa gëmloo nit ñi ci biir Taqdisul Asxaas fil Fikri Suufi ne mutasawif yi dañu noonoo ak xam-xam. Ah, loolu lum gàtt gàtt faaw ñu liir ko. Dégg nga, mu ne niñ jàppee Yàlla, seen pas-pas yu ñàkk wér yi moom moo indi résultat yi. Boo demee ci 430 ci biir Taqdisul Asxaas, jukki bu njëkk bi, daf caa wax ne la nga cee njëkk a jàngee mooy at taqlilu min sha'ni shariati wa intiqaasi ulamaiha. Maanaam ñoom niti tasawuf yi dañu néewal dooley sharia, di xeeb boroom xam-xami sharia yi. Loolu ci seen jikko la bokk. Naka noonu la bokkee ci seeni mbir itam loo xam ne mooy aljahlu bi shariati wa taxdiru min taallumiha. Loolu moo nekk ci 438 ci jukki bu njëkk bi Taqdisu Asxaas. Dañu réere sharia ba noppi di aaye nit ñi pour ñu jàng sharia. Sharia nag fiq ak xadiis ak, dégg nga, yooyu yëpp ci la bokk. Dégg nga, am beneen boo xam ne itam taxdiruhum saraxatan min altaallumi wa tafaquhi fi diin. Tere gi ñuy tere jàng, ñoom mutasawif dañuy tere ak jàng, di tere gëstu ci wàllu diine. Nee na loolu nag moom fa aktharu min an yuxsa, loolu kenn mënu niñ ko doon teree ñoom, loolu kenn mënu koo indi sax tere yépp ba mat. Nga gis ne kon beneen bi itam mooy muaadaatu talabatil ilmi sharci. Waaw, mu ne inna mawaqifa ahli tasawufi, taxawaayu niti tasawuf yi, fii muaadaati ulamaai shariati, ci noonoog boroom xam-xami sharia yi, wa tullaabiha, ak ñiy sàkku xam-xamu sharia, ashharu min an tudkar wa aktharu min an tuxsar. Mu ne loolu dafa baree baree bari wala dafa siiwa siiw, jaru sax tudd, waaye dafa baree bari ba kenn mënu ko takk. Wa hiya mawaqifu tabiiyatun, maanaam ay taxawaay la yoo xam ne ci seen jëmm la, maanaam loolu nekkul loo xam ne dañu koy dem di fàggu ji, loolu dafa bokk ci seen nature ñoom, ndax ñoom dañoo bàyyi sharia, bàyyi lépp, kon yooyu saful di wax. Dégg nga, Lii la xamle ci tasawuf. Kon ab mutasawif di nekk ab borom xam-xam buy jàngale loolu ci lim ñu xamal fii, loola warul mën a nekk. Yàlla di dox di def ay kiiwam, di feeñal di feeñal ba moom muy jàngale téere boo xam ne dugg na ko, muy téere ku ñuy wax al Barbahaari. Barbahaari ka ko jàngal mooy Sahl ibn Abdillahi Tasturi mi mu doon saaga ci Taqdisul Asxaas, mooy sëriñ bi. Léegi Sahl ibn Abdillahi Tasturi nekkub sëriñ, Barbahaari nekkub taalibe, mu jàngal ko ba nit ki mujj di jàngale téere Barbahaari, moom ka nga xam ne moom moo doon xas tasawuf ak di wane ne dañoo noono xam-xam, muy jàngale téere koo xam ne taalibe mutasawif ba mu doon xas ca téere bale la. Loolu yàlla rek moo ko mën.
Mu bokk ci ñi nga xam ne yàlla may na leen ñu teel a takkoo ay boroomi xam-xam yu mag, boroomi xam-xam yu mag yoo xam ne ci keppaaru al imam Ahmad ibn Hanbal ci lañ yaroo, maanaam moo leen jàngal yar leen. Doy na rek nga tudd Abu Bakar al Marwazi, nga xam ne moo doon taalibe imam Ahmad bi nga xam ne ci ñi gënoon a takkoog moom ci la bokk. Al Barbahari ci ñi gën a takkoog al Marwazi ci la bokkoon. Bokk na ci ay sëriñam itam Sahl ibn Abdullahi Tasturi. Abu Bakar al Marwazi mi ngi faatu 275, ak Tasturi mi ngi faatu 283.
Ci xalqaam bu njëkk bi nga xam ne ci la doon xamle tarjamatul muallifi, maanaam ki téere bii muy shara, bii muy jàngale moom te tàmbali ko tey, ki ko taalif mooy kan? Te mooy Abu Muhammad al Hasan al Barbahari. Muy jàngale téere boobu, ki ko taalif kooku mooy kan? Xam nga kon faaw nga wax ay sëriñam. Yàlla dogal nag Barbahari ci taraajim yépp yiñ ko tarjamaal ñaari sëriñ rek la am, ku ñuy wax Abu Bakar al Marwizi wala al Marwazi ak ku ñuy wax Sahl ibn Abdillahi Tasturi. Sahl ibn Abdillahi Tasturi mooy mutasawif bi. Moom nag wax na ne, moom moo wax ci làmmiñam ne yàlla dafa dogal Barbahaari mii nga xam ne moom lay jàngale ay téeréem, moom lay jàngale ab téeréem, man Mouhammad Ahmed Lo mi doon xas tasawuf, Barbahaari mi may jàngal ay ab téeréem, Barbahaari moomu yàlla dafa dogal mu taseeg ay borom xam-xam yu mag ci jamono, ñooñu jàngal ko. Kon ñim nar a tudd moom bu ta mutasawif bokkee moom nangu na ne mutasawif boobu borom xam-xam bu mag la. Mu ne bokk na ci ñooñu Abu Bakr al Marwazi, kenn ngi noonu daati minimiser ki ci des. Bokk na ci sëriñam itam Sahl ibn Abdillah Tasuri. Wax war nga xam ne war nga wax ne Sahl moom mooy kan. Waxu ko de. Beneen xalqa, deuxième xalqa ba la am ku laaj ne ko démb da nga wax wala keroog da nga waxoon ne am na ku laaj ne Sahl mi nga tudd mutasawif la te moo jàngal Barbahari. Muy doog a prononcé waat, doog a waxaat ci Sahl nag, doog a waxaat ci jàng bu Barbahari jàngee ci moom. Nga xam ne bu laaj boobu amul woon ba téere bi jeex, doo mës a dégg ne Barbahari ab mutasawif moo ko jàngal. Loolu dafa la ko naroon nëbbu. Fii nag li ma ci leeral mooy kenn waxul ne axada an, comme moom ni mu ko bëgg a layee, maanaam xaddasa an fulaan. Loolu ci téere yi buñ ne laa diw xaddasa an fulaan, nettali na jële ci diw, amaana xëy na benn xadis rek la jële ci moom, ñaari xadis, fukki xadis, waaye du woon sëriñam la woon. Axada an fulaan, jële na ci diw, mën naa am yàggu fa, mën naa am tuuti la fa jaar, mën naa am nangam nangam. Buñ ne saxiba fulaanan mooy dafa àndoon ak moom. Ci téere yi nag duñu wax mukk axada an sahlin, dañ naan saxiba sahlan, maanaam Barbahaari daa àndoon ak Sahl, daa àndoon mooy daa nekk taalibeem bu takkook moom, comme ni moom Ahmed Lo ni mu ko waxee ci Marwazi ni mu takkoo woon Ahmed ibn Hanbal, mu ne Barbahaari ñi gënoon a takkook Marwazi la bokkoon. Waaye itam Barbahari, li nga waxul yow Ahmed Lo mooy Barbahari ñi gënoon taqoo ak Sahl ci la bokkoon. Ñi gënoon a taqoo ak Sahl moom Barbahari ci la bokkoon. Loolu danga ko waroon a waxaale bañ xam ne Barbahari ñëwul rek ci Sahl di gëstub xadis, jàng fab xadis, jël xadis ba dem yoonam. Comme ni Ahmed Lo wax ne niti tasawuf yi, niti sunna yi, fu ñu gis xadis dañuy jàpp ne xadis bi or la boo xam ne da nga ko def ci sa mbuus ak pas-pas boo mën a am dañuy ñëw jël ko ci mbuus mi. Déet, kon duñu wax saxiba sahlan. Saxiba sahlan moo nekk ci téere yi, dee ko wax. Boo demee ci albidaaya wa nihaaya dañ ne kii mooy Abu Muhammad al Barbahari al aalimu zahidu al faqihu al hanbaliyu al waa'idu saxiba al marwaziya wa sahlan at tasturi. Ñii ñëpp dafa ànd ak ñoom, ni mu taqoog Marwazi noonu la taqoog Sahl. Daana nettali ci Sahl itam ay wax yu am solo yoo xam ne jàngee na ko ci moom. Boo demee ci al siyaru a'laami nubala bu Zahabi da nga ko fekk itam mu ne kii mooy cheikhul xanaabila al qudwa al imam Abu Muhammad al Hasan ibn Ali ibn Xalafin al Barbahari. Dégg nga, kaana qawaalan bil xaqeek daayatan ilal athareek yooyu. Ku ñeme woon dëgg la, ku daan woote topp yonent bi. Kooko ak li muy woote woo yépp moom saxibal marwisiya dafa àndoon taqoo woon ak Marwazi, wa saxiba Sahl ibn Abdillahi nit Tasturi dafa àndoon, du ay affaire suxba la, suxba. Waaw, saxiba fulaanan ñëwul jàng ci moom xëy suba dem, ñëwul li lijjanti ab xadis ba chaîne xadis bi agsi ci Sahl mu ñëw jël xadis bi dem. Dafa àndoon ak Sahl, dafa taqoo woon ak Sahl. Loolu daa mat a xam. Dees koo war a wax itam dëgg, kenn du ko raay raayal noonu rek dem ba nit di la ci interpellé waat ngay doog a taxaw di wax. Waaw, xamal ne Barbahari yi ñaari sëriñ képp lañ tudd ci taraaji mi ne ñoo ko jàngal, te ñépp waxuñu dafa jël ci ñoom, dañ ne dafa ànd ak ñoom, dafa takkook ñoom. Kenn ki mooy Almarwazi, kenn ki mooy Sahl ibn Abdillahi Tasturi. Yaa ñu waxoon nag ne mutasawif yi dañoo noonoo ak xam-xam. Yaa ñu waxoon ne mutasawif yi dañuy xeex boroom xam-xam yi ak niti sunna yi, te ñoom ñu jàngal niti sunna yi. Sa wax jooju nga ñu waxoon lan la léegi? Maam ay fen yu leer naññ. Xataa Barbahari mi dafa am ay taalibe yoo xam ne ay mutasawif lañu, ay taalibe yoo xam moom moo leen jàngal, te kuñ ciy tarjamal dañ naan fulaan as-suufi. Boo demee ci siyaru a'laami nubala ak tabaqaatul xanaabila, moom itam ba muy tarjamal tabaqaatul xanaabila Ibnu Abi Ya'la, ba muy tarjamaal Barbahari dafa wax ne saxiba almarwaziya wa saxiba sahlan. Amul fenn fu ñu waxee axada an fulaan wala rawaa an fulaan wala xaddasa an fulaan, nga xam ne mën naa am sax benn yoon la fa jaar, mën naa am tuuti la jël ci moom. Yépp suxba lay wax, ànd doon taalibe ci moom, jële ci moom lu bare, root ci moom ba kooka faatu. Moo tax itam moom dafa am ay jikkoy tasawuf. Barbahari mii ñu wax ne kaana shadid al inkaari ala ahli al bidaay. Waa moom sëriñam nag moom ñu ne Barbahari dafa taroon ci waa bidaa. Sëriñ bi ko jàngal nag moom nu mu def ci moom, moom taroon na ci moom, moom tara mos naa tar ci moom. Lu tax moom Barbahari mu am ay taalibe mutasawif, ay taalibe yoo xam ne ay mutasawif lañu, mënul ñu leen tarjamaal te waxuñu as-suufi. Waaw, loolu lan moo tax moom Ahmad Ibni Hanbal mi nga xam ne mooy ponkal bi nga xam ne Barbahari ci ngir moom la bokk, Ahmad Ibni Hanbal ay taalibe ay mutasawif lañu ñi ci ëpp. Waxoon naa ko ca silsila ba ma doon wax ci xanaabila yi, alxanaabilatu suufiya. Boo demee ci tabaqaatul xanaabila bu Ibnu Abi Yaala, Abul Xuseyn Ibnu Abi Yaala, boo demee ci tabaqaatul xanaabila da nga fay fekk ay taraajim yoo xam ne ay mutasawif lañu. Bokk na ci ñooñu Ahmad ibnul Hasan Ibnu Abdil Jabbar Ibnu Rashid, ñu koy Abu Abdillah as-Suufi ci xarful xaa. Kooku suufiyanke la, Te jële na ci, da doon jàngee ci imam Ahmad ibn Hanbal. Moo nettali ne xadartu majlisa Ahmad ibn Hanbal nangam ak nangam ba nettali nga jeex. Boo demee ci si tabaqaatul xanaa bi da nga ko fekk. Abu Turab an Naqshabi mutasawwif bu mag la, Askar ibnul Xusayn as-Suufi, kooku itam dégg nga dafa jàngee ci al imam Ahmad ibn Hanbal. Abu Hamzata Suufi, kooku itam dafa jàngee ci al imam Ahmad ibn Hanbal. Waaw, imam Ahmad ibn Hanbal moom xanaa nekkul woon ku tar ci waa bidaa. Taalibeem yi nag nu mu def ci ñu Abu Imran as-Suufi, kooku itam ci taalibe imam Ahmad ibn Hanbal yi la bokk. Barbahaari jàngee ci mutasawwif bu mag ñu ko Sahl ibn Abdullahi Tasturi, te Ahmed Lo xas na ko ci téere bi. Kooku du nitu sunna, dañoo bañ niti sunna yi, dañoo nangam te ñoo jàngal niti sunna yi. Xoolal fen yooyu, dégg nga. Moom moomu nga xam ne kaana shadid al inkaari ala ahli al bida'i, moom dafa amoon ay taalibe yoo xam ne moom moo leen jàngal te ay mutasawwif lañu. Limaada lam yakun shadid al inkaari alayhim? Lan moo tax loolu? Loolu moo war a nekk laaj bi. Mu dem di ko tontoo neneen, noo xam nga nit mën na nekk nitu bidaa ba noppi am lu mu xam ci xadis yu yonent bi, te jamono jooj jamonoy riwaaya xadis la, xadis bi fu mu mën a nekk dañ ko fay jëli ji. Saxiba sahlan mooy lan moom? Saxiba sahlan lu muy teg? Waaw, faaw ngeen xam ne lépp loo xam ne amoon na nit waxoon na ko te muy ay fen, bis dana ñëw mu leer naññ ne lii mu ñu waxoon de du dëgg. Moom waxoon nañu ne mutasawwif yi dañuy xeex xam-xam, dañuy xeex niti xam-xam yi, dañoo bañ sunna, dañoo bañ niti sunna yi. Mu dem bay jàngale téere boo xam ne téere bi ki ko bind ka ko jàngal mutasawwif la. Waxuñu kam jël ci moom benn xadis de. Saxiba sahlan dafa àndoon ak moom, dégg nga, dafa àndoon ak moom.
Loolu teewul dafa siiwoon lool ci dëddu àdduna. Ku dëddu àdduna la woon, waaye dañoo wax ne mooy dëddu koo xam ne ñàkkut a fàggu lu jëm ci àdduna, ndax boroom alal la woon, waaye alalam jooju da ko tegoon ci loxoom, ci loxo bi la yam. Ñu ne amma xubbullahi wa rasulihi wa i'taau lxaq wa i'laau lxaqi fa fi qalbihi. Alal ji ci loxo bi la ko tegoon, waaye bëgg Yàllaa ko yonentam ak yëkkati kàddu dëgg yooyu moom ci xol bi la ko defoon. Kon nit ki kenn waxul ne doo fàggu alal, borom métier la woon di liggéey boole ko di tasaare xam-xam, waaye teewul nag la diine laaj mu taxaw taxawaay bu mel noonee. Alal ja mu teg ko ci loxoom ndax man cee def lu baax, ndax alal kat ci yi ñu mën a fàggoo àjjana ci la bokk moom itam, waaye yàqalu ko dara nag ci diineem. Alal ju yàq diine wala muy wàññi ak jaamu Yàlla mooy musiba, wala alal juñ fàggoo nu lewut, loolu mooy musiba ci borom. Waaye alal ju lew joo xam ne boroom mi ngi koy def fa mu ko war a def, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg na ko lool sax nag. Kon noonu la defe woon ci wàllu alalam.
Dégg nga bi muy wax ci dëddug nga xam ne moom Sahl ibn Abdullah Tasturi dafa yar Abu Muhammad al Barbahari, yar goo xam dafa feeñ ci ay jikkoom. Moom dafa gedd miiraasu baayam ngir dafa dëddu àddina. Moom nag comme dañoo waxoon fële ne mutasawwif yi dañoo dëddu mais seen dëddu baaxul. Kon pour mu def différence kii dëddoom daf lay wax ne Barbahari ku dëddu woon àddina la, waaye dëddoom googu nag mu dëddu woon àddina, dégg nga, dëddu la goo xam ne teewul mu xaalis bi nekk fi mu yor ko di ci liggéey lislaam, waaye xol bi la àddina nekkul. Loolu mooy dëddu. Maanaam jàpp na ne kon loolu mooy dëddu ci sunna daal. Nga xam ne mutasawwif yi ñoom la mu waxoon ci téere ba mooy continuer. Maanaam dafa waxoon ca mutasawwif ci page 30 ci jukk bu njëkk ba ne ñoom dañu def ak ñàkk, du ñu yor dara, lépp lu ñu yor ñu sànni ko, du ñu yor benn dërëm. Loolu lañ def tasawuf. Tasawuf loolu la def.
Mu nekk dëddu. Mu ne loolu itam, te loolu nag mu xaalifun li taalimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, dafa wuuteeg njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñaareel bi ñu def mu tasawuf bi, ñaareel bi ñu def ak dëddu mooy ñàkk am soxna, duñ takk soxna. Ñu ne loolu moom itam, dégg nga, ñaar yooyu lañ jàppee dëddu daal, ñàkk, duñ yor dara ba pare itam duñ kii. Pour mu won la ne nag kon dëddu Barbahaari bi bokkut ak dëddug mutasawif yi, donte ay mutasawif ñoo ko jàngal. Léegi seen dëddu gi dafa wuuteeg dëddug lislaam. Barbahaari nag dëddug sunna la dëddu, mooy alal ji daf fee nekk ba noppi mu ci liggéey lislaam, waaye xol bi moom Yàlla rek nekk ci, àddina nekku ci. Te loolu mu wax ne Barbahaari noonu la meloon, mutasawif noonu lay mel. Moom kay moo fenoon fële ca téere ba ne ñu gëmloo ñu benn mbir, ne ñu mutasawif nii lañ jàppee dëddu, fekk loolu musta am. Rimaax bu Cheikh Alhaaji Omar al Fuuti radiyallahu taala anhu, buntub juróomeel bi dafay wax ne fi ilaamihim anna zuhda al kummali laysa huwa bi xuluwil yadi min yadayni min addunya wa innama huwa bi xuluwil qalb. Mu ne dëddug ñu mat ñi, nit tasawuf yi, seen dëddu mooy lan? Nekkul ay loxo yu vide nga xam ne àddina newu ci, waaye xol bu vide boo xam ne àddina newu ci, Yàlla rek ko feese. Nee na loolu mooy dëddu. Loolu mooy buntu bi de. Li muy wax lépp ci buntu bi loolu lay dëgëral, mabda boobu lay dëgëral, mooy wane ne àddina mën naa nekk ci sa loxo ba noppi teewul nga dëddu. Dëddu mooy nga def ko ci sa xol, dégg nga? Dëddu mooy nga def. Moo tax mu ne nit sax bi dañ daan ñaaxe ci nit wuti liggéey. Sufyaanu Sawri daana wax ne aleykum bil xirfati. Yooyu yëpp Alaaji Omar indi na ko radiyallahu taala anhu, dégg nga? Laa yuxriju al abda min azuhdi imsaaku dunya li yasuuna biha wajhahu an suali nnaasi. Ibnul Mubaarak moo ko wax. Nit buy wuti àddina ngir bañ a ñaan kenn, bañ a soxlaal kenn, loolu kenn du ko, loolu ci dëddu la bokk, kenn mënu koo génnee ci dëddu, dégg nga? Mu ne almaalu fi ma mada yukrahu wa ama al yawma fa huwa tursul mumin, dégg nga? Wa kaana Qaysu bni Aasim maa zuhdihi wa waraihi yaqulu li banihi alaykum bilkasbi alxalaal. Mu ne Qaysu bni Aasim li mu noon nekk nekk ku dëddu da daan wax dem leen liggéey ji, dem leen wuti lu lew, dem leen nangam ak nangam. Wax nañ sa Sawri ne ko ayakunu rajulu zahidan wa yakunu lahu lmaalu? Mu ne ko naam. Ndax nit dana am alal ba noppi nekk ku dëddu? Mu ne ko waaw waaw. Kon tasawuf dëddu gi ñàkkul, du caagene alal du fi ne, dégg nga? Du caagene alal du fi ne. Moo tax Suyuti ca Kawkabu Saate ba mu doon wax walaysa min zahadatin taazubu wa tarku muxtaajin lahu, loolu tamit di dajji lim ñu fenaloon ñun mutasawif yi ne duñ takk soxna, te loolu dafa bokk ci niñ dëddoo. Te Suyuti wax ne bokkul ci dëddu ñàkk am soxna, loolu bokkul ci dëddu. Wa tarku muxtaajin lahu tarahubu, luñ soxla nga bàyyi ko bañ ko, te nit daf koo war a aajowoo, loolu ak làbbewu la, dégg nga? Kon nga dem fekk Cheikh Abdul Qadir Jilani, ñu laaj ko ci àddina, mu ne axrijha min qalbika, fexeel ba génne àddina ci sa loxo, waj'alha fi yadika, nga teg ko ci sa, nga génne ko ci sa xol, teg ko ci sa loxo, su boobaa du la mën a gaañ, du la mën a gaañ. Nga xam ne buntu bi yépp lim ciy leeral mooy àddina kenn du ko def ci xol, waaye àddina kenn du ko bàyyi itam sànni ko, loolu du dëddu. Dëddu mooy nga téye àddina, liggéeyal ci lislaam, te àddina boobu du agsi ci sa xol. Waaye loolu nag nit rek mënul jóg am ko, faaw mu am sëriñ bu ko mën a jaarale ci foofu. Kon nga xam ne dëddu gim ñu bëgg a gëmloo ne Barbahaar yi noonu la dëddoo sax, nga xam ne xëy na dafay wuuteeg mutasawwif ni yi dëddoo, loolu du dëgg. Loolu mu wax, loolu la téere mutasawif, loolu lañ jàppee dëddu, mooy xol bi nga génne ci àdduna. Boo demee sëñ Abbas fa muy way Cheikh na Ahmad Tidiane ba ca mujj ga muy ñaan wajal ala zahiril aydi duna, wajal Yàlla na nga def ala zahiril aydi ci sama bitti loxo adduna addina addina Yàlla nga ma ko may. Waaw, kooku dëddu na, waaye xol bi moom la bañ àddina dugg ca. Moo tax mu wax ca wala falam ba de Yàlla ci xol néegam du dugg gis leneen, benn mu wéet ca mbaa mu génn jëm feneen. Loo man ci laabal néegu Yàlla ba di xol defal te dolli, waaye ci péey ba lee ko fal. Wax na ne àddina moom loo xol moom Yàlla rek, Yàlla bu fekkee keneen du fa dugg, kooku Yàllaa ko moom, mooy néegam. Waaye nag Addina moom Yàlla na nga ma ko may te teg ko sama loxo, mu yem ci loxo bi. Ah, loolu la wax, loolu la Barbahaari def. Loolu mooy zuhdu mutasawwifa yi. Kon loolu dafay gën a dëgëral tasawuf gi ñu ko yare moom Barbahaari. Mu ne noo jëlewul ci moom dara, daf doon jël xadis rek. Yow xanaa yaa fekk woon ba muy jël xadis yëpp. Boroom xam-xam yi ne saxiba sahlan, ñoom xanaa xamuñu ne moom dafaa jëlub xadis rek. Lu tax waxuñu axada anhu wala rawaa anhu wala xaddasa anhu? Beneen bi itam, Sahl ibn Abdullah ndekete muhaddis la woon, da daan toxal ay xadis. Te yow waxoon nga ñu ne dañoo noonoog sharia, dañoo noonoog sunna, dañoo noonoog nangam. Fen yooyu nag bis bu ne day gën a leer par ndànk-ndànk, pour nga xam ne gëmuñu sax Yàlla, gëmuñu dara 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 dara. Ëpp nañoo déglu. Maanaam koo xam ne yaay xas nit fee, xëy suba na naan mooy jàngal sëriñ bi may bi nga xam ne moom laa fonk bay jàngale téeréem, kële ma doon xas moo ko jàngal. Dafa ruslu, ah, dafa ruslu. Te nettaliwul dara ci ay karaamaam. Xam nga wax na ne jàpp gi ñu ko jàppoon, dégg nga fam làqatu woon, amoon na ay xarbaax yu ñu ci nettali, mais ala ayati xaal daal làqatu woon na. Loolu mooy la yow kay nettalil xarbaax yi mu am yow itam, te nga xam ne xarbaax wahaabi du ko am, ak ku gëm seeni pas-pas du am booba pas-pas. Ndax moom bi mu faatoo bañ koy jullee, kër gi mu làqatu woon foofu lañ ko doon jullee, te kenn nekku fa, kenn nit kese moo ko doon jullee. Waaye kër gi dafa fees dell ak nit ñu sol yu weex, te bañ jullee ba pare gisaatuñ kenn. Ñan ñoo wàccoon doon def jullee bi? Loolu karaama la. Kooku ànd gi mu ànd ak nit tasawuf moo ko may loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.